Commune bi di leen dalal tamit ci turu marché Ocass. Comme ni ko sëñ bi Seck waxee rek, barab moom bu fekkee Yàlla def na am nga fa 35 ans, xëy na luy xew lu ne fekk na la fa. Ñi ñuy dalal nag, ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen xam ne fekk si nañ seen bokki taalibe, dégg lu leen dal lu nga xam ne lu metti la, ñu ñëw seet si leen ci li leen dal, ànd kook ñoom, ànd ak ñoom métit bi. Kon ñu ngi leen di dalal ci loolu. Di siyaare nag buñ ca noppee sëñ Muntaxa, muy xalif général des mourides, ndax yaakaar naa bi mbir mi amee moom it ci ñi fi jëkk a yónnee ci la bokk. Bi gouvernement bi yónnee ba noppi yaakaar naa moo ca topp joxe lu nga xam ne lu am solo la, lu nga xam ni yaakaar naa ñëpp mën nañ cee roye. Képp ku nga xam ne nekk nga ci di ko roy, ña ca topp bari na. Kon nag ñii bu ñu dellu see tamit ñëwaat ni dañoo bëgg a indi seen ndimbal, kon ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen xamal ni nag du tey lañ ko jëkk a def. Lépp lu nga xam ne gis nañ ñi ngi koy dox ci dëkk bi, gis na ni seen loxo ma nga ca, ci lu mu mën a doon lu nekk, luy dimbali nit, luy tax dëkk bee dox, lu ne daal gis nañ ña nga cay def seen loxo. Kon nag ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci marché Ocass, di leen sant nag bu baax, di leen gërëm.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdoulaye Dia Sénico, di leen ziyaare, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Moom ma yónni woon nag pour ma ànd ak délégation bi, nuyu leen, ziyaar leen, massaw leen, di bokk ak yéen mettit bi. Nee na ñu koy bokk ak yéen. Ba mu ko déggee ba tey xelam ma ngi fi, xolam ma ngi fi. Kon ma ngi leen nuyu, di leen ziyaar, leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla defal leen xéewal ak wér. Di nuyu Sëriñ Muntaxa, di ko ziyaar waa ñaan bu yàgg fi lool te wér. Xam naa wax ji nag day tële, damay jox Sëñ Fallou Galass Sylla ma àndal mu yeggale wax ji. Bismillah, Sëñ Fallou.
Noo ngi nuyu bokki marché Ocass yi nga xam ne ñoom la ñu jóg seet si leen tey ci kàddu soxna Maam Anta Dia mi nga xam ne mooy magi Serigne Abdoulaye Dia. Mu leen di nuyu ci turu Serigne Abdoulaye Dia, président directeur général bu Sénéco, di fab nuyoo boobu di ko teg ci loxol délégué de marché bi di Serigne Sini Dieng, waaye secrétaire général bu Aziz di Serigne Fallou Xumma, waaye di ko teg ci loxol itam Serigne Alla Sylla mi nga xam ne moo fi teewal commune bu Touba ci maire bi, ci Serigne Abdou Lahad Ka ne ci bopp bi. Soxna Maam Anta nee na bi muy ñëw mi nga ànd ak soxna Khady Sylla mi nga xam ne moo dend ak yéen te bokk ci marché Ocass, waaye ànd ak professeur Omar Fall, ànd ak Serigne As Jaxate ak Serigne Bolle Gueye ak Serigne Mame Balla Gueye, Serigne Daara. Nee na di leen wax ne Serigne Ablaye nee na kero bi mu déggee dogal bi wàcc ci ay bokki jullitam, wàcc ci ay bokki taalibeem, la daa di woon fanaanoo yéene joo xam ne yéene ju sell la, façon ko yéene jëme si ci yéen. Waaye ginnaaw bi mu xam ne mbir bu amee danga naan tekk déglu say kilifa, waaye bi mu dégloo dégg kàddu Serigne Mouhamadul Mountakha ak délégation bi mu fi yónni ak son bi mu leen jox, nee na xelam daf na yar ci roy kilifaam. Te nit lum sañadi sañadi, sun borom dogal na ci moom mu war a roy kilifaam. Nee na gan kilifaam lay roy mooy yaakaari tayam ak ëllëg di maam Cheikh Anta. Kero bi nga xam ne peste bi ñëw na ci réew mi, Serigne Touba daf ko déglu na ko: "Seex, loo xalaat ci njaboot gi?" Nee na ci la commandé woon bateau ceeb ci 4000 tonnes, wax ne réewum Sénégal ñi fiy dund Serigne Touba leen moom, te buñ xiifee maa leen war a dundal. Nee na loolee nag la bokk la roye woon ci borom Gaawaan, wax ne njabootu Serigne Touba, doomi Sénégal di jullit, fu am nattu dale ci moom, Sëñ Ablaye nee na jàpp naa ne natt boobee man mii la Yàlla jox ma war koo saafara. Keroog la fanaanoon ne su ma mënoon a tabaxaat marché bi, Topp ña fa lakkale, ma recensé leen, ku nekk ma xam la mu ñàkk, danaa ko doublé joxaat leen ko, ndax xam naa ne lii ñuy liggéey bu noppee njariñul lislaam rek lay doon, njariñul Sénégal lay doon. Waaye nee na loolu moo tax nag tekki ji mu defoon du woon tekki dara lu weesu yéene ju réy rek la ak ju sell. Moo tax mu yëkkati somme bu toll ci 20 million, def ko ab chèque, teg ko ci loxol soxna Maam Anta Ja mii di magam, ñu bokk lépp, na ko soo demee joxal ma ko waa marché bi, ne leen su ma mënoon a topp cantine par cantine danaa ko jël, kenn ku ne la nga yàqule ma seet nam toll ma jox la ko, ndax wóor na ma ne ñi la ñuy liggéey njëriñul réewum Sénégal rek lay doon, waaye njëriñul lislaam lay doon, waaye rawatina njëriñul Tuubaa rek lay doon. Te man bu ma soñoon benn jullit du loru te ma man ca dara. Loolu nag moo tax nee na lii mu leen jox, bu sañoon sax nam ko bëggee woon du doon lu ñuy wane ak lu ñuy publicité, ndax jëf la ju sell joo xam ne ju ànd ak yéene la. Nee na mi ngi koy tàmbalee ak yéen, di massawu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci lakkale, rawatina ñi ci gën a néew doole, te moo di marchand ambulant yi. Di leen xamal ne ab jullit bu Yàlla wàccee ci moom ab nattu, daa war a sant Yàlla, ndax nattub jullit day yokk ay maqaama baa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama. Loolu la ñu waxoon Maam Cheikh Anta. Te ku ne xam ne ku fi Yàlla jariñ ci àdduna, teg na la am nattu, nga muñ nattu ba mu soog laa mën a jariñ. Boo ko tàmbalee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba muy génn Màkkatal Mukarrama, noonu ya defuñu ko woon dara, tooñu leen woon, waaye am nattu rek la ci Yàlla. Boo ko tàmbalee ci suñu yaakaar Seexuna Ahmadul Xadim, bi ñu koy génne réewum Sénégal, jote wutoon ak moom noonu. Ca boobee lay wax naan: "Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraxat." Samay kër tas na, samay daara tisaaroo nañ. Lan moo ma ko yóbbe? Ngir tagg gi may tagg Rasulullahi. Am nattu la woon. Waaye keroog bi ñuy génne Maam Cheikh Anta di ko yóbbu Sigo it, am nattu rek la Yàlla tegoon ci moom. Waaye nattu yëpp gis nañ ne ba mu àndee ak muñ gu rafet, suñ Borom wuutal na ca loo xamante ni bii ku ne xam na ne nattu ba la ba ko Borom muñee, Yàlla faye na ko li mu wax ne: "Inna Allaha maa sabirin." Yàlla nee na maag ñi muñ ñooy ànd, te ko ànd ak Yàlla sam xel war a dal. Kon sëñ Ablaye nee na ginnaaw bu mu leen santee, gërëm leen, massawu leen ci coono bi, nee na lii mi ngi koy teg ci seen loxo, tey ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba kenn ku ci nekk la nga cay dugg ci sa loxo mu fulal la la nga amoon ba nga fàtte natt bi nga xam ne dal na la. Ñi ngi sant ñëpp, lu manqué ci kàddu gi man la, waaye lañ ma ko waxoon jote na noonu. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaar ñii ñi fi tudd ñëpp, ku ci ne mu seq yow kóllëre goo xam ne mën naa ne muy Njeñ Fall, muy Laay Ja, As mi mooy seen bunt ci Touba. Ñoom ñooñu kenn ku ci ne ba nga xalaatee teraanga ji nga war a joxe ci Touba, moom mii la woo, moom la Laay Ja woo, moom la Njeñ Fall woo, waxtaan ak moom ci xalaat nan lañ war a doxe. As waxtaan ak ñoom, Njeñ daal di ne ko: "Kon nag dinaa la yónnee, ndax yaay sama bunt ci Touba." As nee na, Njeñ nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen massawu, di leen yëgal ne moom day lii mu def lii daa mënta ñàkk rek, waaye na fa bëgg ne ngeen xam ne moom moo yéen yéen a yem ci dëkk bi. Doomi dëkk bi la, baayam a ngi fii, fii la jànge liggéey, fii la xamee commerce, fii la amee teraanga. Lu mu amee dëkk bi la ko yéene. Lu dëkk bi ñàkk moo ko ñàkk, lu dëkk bi am moo ko am. Guddi ga nga xamee ne yëg na ne lii am na ci Touba, dafa jàpp ne alalam moom moo lakk, waaye seen alal lakkut, ndax ñenn ñii mooy seen mag, ñenn ñii mooy seen baay ci xale yi. Kon nag nee na yéen ñàkku leen, moom Njeñ Fall moo ñàkk. Mi ngi ñaan lii ngeen xam ne sunu Borom teg na leen ko mu di nattu, te ñu jàpp ne ba àdduna sosoo ba tey, dëkk boo fi gis mu naat wala barab boo fi gis mu naat, sunu Borom da koo njëkk a lakk ak sawara ba mu jeex tàkk, mu soog faa indi teraanga, soog faa indi naataange. Ba ci Touba gii mu ne, yaakaar naa marché bi ku fàttaliku, yéen ñëpp fàttaliku ngeen mën na lakk fi ay yooni yoon. Waaye fii may waxee ak yéen, fu ci gën a na lakk ba xam te yaa fi gën a naat. Dëkk yi ngeen bàyyi ko ci seen kër dëkki bàyyi.
Buñ ma saane dëkk sangam lakk na, dëkk sangam lakk na, balaa weer waa dellu si mu naat naat lool. Dëkk yi lakkan yépp def nañ koy tabax ak i étage ak i terrasse. Kon Njañ nee na mi ngi ñaan loolee nga xam ne natt bu suñ borom daan teg ñooñee, tiraanga ja ca tokk ak yéene ja ak naataange ja, Yàlla na tegu ci seen lakk gi. Yàlla na ko sa borom def muy naataange, def ko natt muy boo xam ne si lépp lu aju ci seenu yaram wala seenu njaboot muy lor, Yàlla na ko sawara bi yóbbaale. Te sa borom def ko muy nattu mbégte. Kon As nee na Njañ ñee mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne moom de mi ngi ci seen kanam, mi ngi ci seen ginnaaw. Su ngeen ko gisul teg mooy yéen, yéen a bokk lépp. Lépp lu ngeen ñàkk, ñàkk na ko, lu ngeen am, am na ko. Looloo taxal mu yëkkati tegu 20 millions jox ko As ne ko boo demee na nga ma koy tegal ci loxol commerçant yi te xam ne man ci ñoom laa bokk. Loolu la Njañ waxoon ne As wax ne naa ko ko jottali. Waaye As nag day seexu tëdde njaaxaanaay, ndax ciir boobu mu am ci Njañ moom la am ci Laay ja. Bi ko Njañ woo ba wax ko loolu, la koy Laay woowit moom it te wax ko loolu ko Njañ wax. Kon nag ne mi ngi indi cantuk Njañ ak Laay, ngërëmul Njañ ak Laay, yëg goo xam ne Njañ ak Laay yëg na leen ko, ndi leen xamal ne nee na daal natt bi ñoom ñaar ñi ngi leen di yëgal ne seen alal lakk, seen alal la lakk, te seenu teewaay ci moom ci yéen mook yéen yëpp benn képp ngeen. Nee na ni seen alal demee ni la seen alal demee. Moo wax ne bu fekkente ne luñ mën a ñëw wàññi jox la ko, Laay ak Njañ ne dañuy ñëw ne leen ñaata ngeen fi ñàkk, ñee ñaar ñi génn lépp teg seen loxo. Waaye ñi ngi ñaan nag Yàlla mi nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def, fu dara jóg moo ko fa jóg, te fu mu jëlee dara gën yokk a tax mu bëgg faa jëlee. Nee na seen lii mu fi Yàlla jëlee, Yàlla na ko sunu borom def mu di yokkute, def ko mu di teraanga, def ko muy mbégte yéen seen njaboot gépp ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu la wax As waxoon ne naa leen ko jottali, muy kàddu yi bàyyi koo ci Njañ Faal ak Laay Ja. Seen jigéen a ngi nii teew, teewaale ko, indaale ko, waaye As mii nag mooy seen bunt, loola tax ma ànd ak man. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, lii Yàlla nay mbégte ci yéen, Yàlla nay naataange ci yéen, yoo xam ne si du da ngeen ko fàtte ba mu jeex tàkk ngir naataange ji ci suñu borom teg. Jërë ngeen a jëf, wasalaam.
Yéen mbokki commerçant yi marché Ocass yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Sini Dieng mi nga xamante ni mooy délégué marché bi, ak mboolem sunu mag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk marché bi, te buñ ci limee Serigne Cheikh Mara Sylla ak Serigne Dame Diakhaté ak Serigne Aliou Sylla ak Serigne Cheikh Sylla ak Serigne As Diakhaté, mën naa ne mën naa yóbbaale ñi ci ak Serigne Moussa Mbaye, ndax fa mu toll moom itam ngi coordonné yëf yi ngir yëpp jaar ci yoon. Ñooy sunuy mag, jiital ñu, ñu yor liggéey bi di ko doxal, te lépp lu ñu def ñu waxtaan ceeg ñoom. Kon bu ñu leen dalalee fii ci marché Ocass, di ñaanal Serigne Mountakha moom mi nga xamante ni mooy kilifa dëkk bi, ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéenee liggéey Serigne Touba mu defee ko ni mu ko bëggee. Moom day wax di Yàlla mooy sunu ndey, mooy sunu baay, dalal na sunu xel bi yëf yi amee, ci moom lañ njëkk, ci moom la ñuy mujj, wax di Yàlla. Ba mu demee, bañ demee ci moom, dañoo xamal ni lépp lu dal ci marché bi day mel ni sama kaw la dal. Wax ñu lam ca wax lépp, mu dalal sunu xel ba yëpp lu muy dis dis daal nay woyof ci ñun. Ginnaaw bi mu yëkkatiwaat Cheikh Ahmadul Basir yónni ko fii ci ñun, gën a dalal sunu xel, yëkkati ndimbalam boole ko ca. Kon ñun bu dee taalibe Serigne Touba, képp koo xam da ngaa yaakaar Serigne Touba, dégg loola, ci moom rek ngay roy. Kon noonu la jëm yi doon def di roy ci Serigne Mountakha, war na ni kat wane na aw yoon, ndax kenn ku ne sa mbokkum jullit bu ko am lu ko dalee, da ngay fas yéene ànd ak moom ca naqaroo, bu dee naqar, bu dee bànneex nga ànd ak moom. Kon loolu la tali Serigne Touba yëpp jàpp. Ba tey jii Serigne Ablaye Dia yónnee fi moom itam ak Serigne Ndiagne Fall, ngir xam ni kat lii dal Touba ñoom la dal, ndax Touba képp koo xam te ne yaa ngi wuyoo Serigne Touba rek, lu dal ci waa Touba yow la dal. Loolu lañ jàppe seen bopp, wane ni kat li fi yàqu ñoom la yàqul. Moo tax ñu am xolub yërmande ngir ànd ak ñun ci tiis wi, ngir feeñal seen yéene ci yëf yi ngir mu woyof ñun. Kon nag waa marché Ocass gépp, muy ndaw di góor di jigéen, muy ñi nga xam ne ñooy sinistré lakkale ak ñi nga xamante ni mooy marché ambulant, ñun ñëpp marché nañ amee leen ak cant ak ngërëm. Di ñaan ci Serigne Touba mi nga xam ni moo tax ñu jëf, mu nangu jëf ji ba làq ko fu mu yëgul. Di jaajëfal mboolem marché Ocass, mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, te lii yëpp ñu jàpp ko àndandoo benn nekk, boole suñu benn, boole suñu bopp nekk benn. Bu dara xewee ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw teewe ko. Lii wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu gëj fi lool bañ fay amati. Waaye daal ñoo ngi sant waa marché bi yëpp, ndax lii ba mu dalee ba léegi kenn ku ne bàyyi nga sa yitte ànd ko ak waa ñi nga xam ne ñoo la dal seen kaw. Ndax ab jullit loolu rek la manal morom ja, saa su amee aw naqar wala tiis mu ànd ko moom ba mu jeex tàkk.
Ba tax na cant mënut a weesu cant. Kon ñoo ngi sant ñi nga xamante ne ñëw nañ fii ngir indi seen i ndimbal, di ko indi, di ko dugal ci marché bi. Di sant bu baax ki nga xamante ni moom la yónni, muy soxna Ma Anta Jami, mu ànd ak xaritam di soxna Khady Sylla, mu nekk ci marché bi ak ñun, nekk ñu bokk nekk lépp. Loolu ñu koy rafet lu baax a baax. Di rafet lu baax it sëriñ Ndiagne Fall, moom itam ki xam ne yónni na fi, mooy itam rakkam, mooy itam soxna Ami Fall, mu ànd ak soxna Fat Fall, mu ànd ak sëriñ Cheikh Sylla mii nga xam ne mooy itam sunu maga nekk ci communauté rurale bi, ànd ak sëriñ As Jaxate. Kon daana mel ni ñoom liñ ñëw ci marché bi, ñoom ci bopp mën nañoo ñëw, ndax ñoo bokk lépp, ñoom ñooy ñoon, ñooy ñoom. Daanaka kon ñoom daanaka liñ ñëwal seen bopp, man bu la neexoon mën nañoo toog fan toog wax la ñuy wax lépp, te ñun duñ ci jël kàddu, ndax luñ def lu ne ñun lañ ko defal. Amuñu ñaar, duñu kenn, ñun ñëpp ñoo bokk luñu bëgg, ñoo bokk luñu bañ. Kon nag ñoo ngi leen di sant ci baax ci jotaay bi ak teewaay bi, ngir wane ni kat lii dañ ko def ngir ànd jàppalante ba lépp mu woyof. Loolu nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi ba yéen a ji am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko. Ñun de wax di Yàlla sunu xel dal na, sunu njort gën naa rafet bu baax a baax, ndax moom bu doonee sunu kilifa jiitu ci lépp, nekk ci sunu kanam, nekk ci sunu ginnaaw, lépp lu xewle mu yëg ñu xam ni kat yëg gim yëg ni rek waa marché lañ rek, yëg gim yëg rek, loolu dafa doon sëkk. Kon li ñuy def mooy, li ñu ko deseel mooy ñaanal ko si li muy yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko na mu ko bëggee. Am daan xol bu sedd ak xel mu dal bu baax a baax, te xam ne lii ak yokkute rek lay doon ci ñun. Kon daal sant mënut a weesu sant, wax di Yàlla ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di sant suñu bokk journaliste yi ñoom itam, nga xam ne lépp loo xam ne xewle nañ ko, bu ñu ko déggee ñoom itam ñu jàllale ko ci askan wi yëpp ngir ñëpp mën cee jariñu. Loolu moom itam ca tànga woon na leen di ko teg ci loxol sëñ Fallou Galass mu booleel ñu ko ci mboolem journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew, di ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ci marché bi, ngir àndandoo ñun ñëpp nekk benn, nekk fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba. Di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba moom mi nga xam ne moo am fay, mu fay ko. Suñu xol sedd na, suñu yaakaar gën a dolli ko baax a baax. Di sant maire bi moom itam, moom mi nga xam ne moo yilif dëkk bi te yilif marché bi, te lu ci xew lu ne da du ko ump, tax mu moom itam mu yëkkati ab délégation yónnee ko, muy Serigne Barane Gaye, nga xam ne ci moo waroon a jiitu yëf yi, moo ko waroon a ubbi, moo ko waroon a tëj. Waaye li mu wax ci léegi rek, xat-xati jamono moo tax boobaa léegi mënut a fexe rek, waaye bi mu egsee ñu delloo ko cër bi, wane ni moom lépp lu ñu ko defal fii moom lañ koy defal, ndax moom ñoom ñooy ndey dëkk bi, ñoo yërif marché bi, lépp lu ñu fi def. Di rafet lu baax teewaab Serigne Sini Dieng, moom itam dafa nekk ci ay xat-xat tey jii, sëriñam dafa nekk di liggéey lu fële ci Rawdu Rayaahin, moom itam mu yor liggéey boobu, moo tax mënut a tax yëkkati, mënut a jël yëkkati kàddu tey. Waaye kon moo tax ñu nekkal ko fi, yor kàddoom, nekkal ko fi di ko doxal li nga xam ne moom la lépp laaj ci wàllu délégué de marché. Li xam ni moom ab liggéey bu ko sëriñam sant moo tax teewut jëlul kàddu, waaye wax na ma ne sama kàddu mooy sa kàddu, boo yëkkatee sama kàddu da mel ni yóbbaale nga ma. Kon nag moom itam ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko ànd fii ci marché bi, di ñaan ci barke Sëriñ Touba suñ borom boole ñoo ndimbalam ba lii bañ a fee am ci barke Sëriñ Touba. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou.